Mais yow la coow lu neex. Yow Maman Vulgaire, kañ nga commencé xam kii nga xamante ne mooy xaji Dubaay, mbaam xuux Dubaay, ba toog di ko gërëm? Kañ nga ko commencé def? Bi la Sénégalais commencé téegal, bi la Sénégalais commencé di caw, nga commencé génn jël xaju Dubaay, jël mbaamu Dubaay, def ko ne ajjana bu ndaw. Kon bu ñu naan ko amee ku gore diwul, yow la. Bu ñu amee, bu ñu naan yow gore woo, yow yaa ko créé. Maman Vulgaire, man ñaata yoon laa fi toog di la défendre? Man nga naan coog Mame Ndiaye Savon, nit ñi di wax, ku ne di wax, ku ne di wax, ñu lay saaga, di la xas. Ma ne leen bàyyi leen li ngeen di def, ndax ñaar ñii ay doomu ndey lañ, ay xarit lañ, génn leen ci. Ñaata yoon, ñaata yoon, déggoo ma de, ñaata yoon laa toog man di la défendre? Bu nekkee dëgg rek la Yàlla bëgg, ñaata yoon laa fi toog di la défendre? Tey nag wax dafa jot, dinaa wax. Boo paree nag, demal nga bind sa plainte. Su ma ñëwee Sénégal nga dóor ma ko, ndax dinaa la wax dëgg. Bokk ma ci nit ñi nga xamante ne dañ lay bàyyi ngay def lu la neex, duma ko def. Déedéet, nit da ngay nite rek, war nga dof. Te jamono ji nag àddina dalaa jay, àddina dalaa jay. Maman Vulgaire, man léegi laa toog déglu sa vocal, sa message yi, damaa yéemu ci Yàlla, dama xamatul kan mooy Maman Vulgaire ak maman bi ma xamoon ca yar ga, ca teggin ga, ca maye patt ba, ca maye organisé, xam valeur am. Man loolu laa mës a témoigner si yow. Bi ma gisee nga jël Mame Ndiaye Savon dóor ko ci kaw Sénégalais yi, laa ne nag yow nekkatoo comme nit bi ma yaakaaroon. Tey dangaa jéggi raay, tey dangaa jéggi raay. Dinaa la wax nag lan nga jéggee raay. Déjà sa gars yi fi nekk naan maman seul, loolu baax na, loolu dara nekku ci. Maman seul, loolu dara nekku ci. Waaye maman, est-ce que jekk na koo xamante ne moo la mat ndey, doomam féete la fu nekk di Mame Ndiaye Savon, amul fu mu la féetewul ci àddina, fu ne féete na la fa, taxaw na la bëccëg, taxaw na la guddi, taxaw na la takkusaan, fu ne taxaw na la fa. Te xoolal ñii naan Maman Vulgaire seul, barki yonent Yàlla Muhammad, boobu ñoom ñu ngi toog di wut lu ñu lekk. Mame Ndiaye Savon moo la daan jàppale. Est-ce que tey yow yoon la ñi nga xamante ne ñoo fi nekk naan la Maman Vulgaire seul, Maman Vulgaire seul, Maman Vulgaire seul, est-ce que ñooñu dem nañ? Est-ce que li ñuy def lu yoon la? Nan la ñuy def? Dañoo dem ba ci yaay Mame Ndiaye Savon, lan lañ koy def? Di ko commentaire, di ko saaga, di ko xas, di ko traité de tous les noms. Loolu pour quelle raison? Yow nga ne dangaa bëgg coow lu jeex. Boo bëggoon coow lu jeex, dangay def vidéo ne aw sikki, maa ngi lay ñaan en tant que nit ak moroomu nitam, kii sama yaay la, coow li damaa bëgg mu jeex, man ak doomam la. Foofu lay neexee, man ak doomam la, man ak doomam la, damaa bëgg coow li jeex. Gis nga boobu boo ko defoon, barke yonent Yàlla Muhammad, coow li jeex na bu yàgg. Boo ko defoon, coow li jeex na bu yàgg. Mais yow yaa bëgg coow li taqar naase ba suñ jon Yàlla tey jii. Yow la, yow yaa bëgg tàmm di victimiser wu ci kaw Sénégalais yi. Xam nga man musuma laa bëgg a wax dara, parce que j'étais toujours respecté, j'étais toujours aimé. Comme ni ma bëggee maam, noonu laa la bëggee. Waaye dangaa jalgati, Maman Vulgaire, ndax yow miss bu nekkoon ku bon sax, yow war nga jël miss def ko sa yaay, def ko sa xarit. Waaw, mën nga jël miss def ko sa yaay, def ko sa xarit. Booy reyante ak Maman Vulgaire, Mame Ndiaye Savon, reyante ak Mame Ndiaye Savon. Mais est-ce que yow yoon la nga toog di victimiser wu ci kanamu nit ñi, aw siki mbaam xuux boobu di saaga ndey ki nga xamante ne mooy yaay Mame Ndiaye Savon, ak yow fi nga jaar ak maam? Yow xoolal, maam bu la doon tëral di rey sax, loolu waroo ko nangu, waroo ko nangu. Tey nga toog fi naan da ngay victimiser wu. Yow dangaa war a sant tey Mame Ndiaye Savon, danga war a wax Mame Ndiaye Savon jërëjëf, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ndax tey yaayam tey, billahi, bur woon doom ji, barki yonent Yàlla Muhammad, heure bii kenn waxatu ko. Parce que nag am na lu ñu la mën a toppee. Ah waaw, am na lu ñu la mën a toppee, te yow xam nga liñ la mën a toppee. Mais tey Mame Ndiaye Savon moo taxaw wax ak yaayam ne ko bés boo defee lii mooy Duma la ko baal. Kii na xaj ci man, waaye man duma xaj ci moom. Yow nga bëgg a toog naan tey da ngay teg def live di victimiser wu. Man léegi laa gis lii, ma dama tiit. Man bi ma ko gisee damaa tiit. Yow nga xam li nga def, xam nga baax li nga def, ndax yaa toog si sa live nga gërëm Awa Siki ba toog di ko reetaan, ba toog di ko def, di def yi ay manière, di def yu kenn xamul, di wane ne yaay Mame Ndiaye Savon doo tus, doo dara, ñu ngi lay téegal. Yow noonu nga ko doxalee, te ni nga ko doxalee dafa salte. Loola waral ñu porter la plainte. Yaa gën a xam liñ la porter plainte. Da nga bëgg a ñëw fii léeral sénégalais, waaye fii mënoo fee léeral kenn. Xam nañ lépp nu mu demee. Wàllum xaalis bi loolu après la, te maam du la mës a toppee ci xaalis. Bu desee si Mame Ndiaye Savon rek du la toppee dërëm, 100 francs bu gën a ndaw du la ko toppee, parce que moom dafa mës a gore ak yow, dafa mës a wéet ak yow, jàppale la en tant que nitam. Mais yow nga xam liñ lay toppee, yaa ko gën a xam. Yaa toog sa live gërëm Awa Siki, def say manière, parce que juba Awa Siki def na maire bi lu ko neex. Yow nga toog si sa live gërëm ko ba pare def say manière, def say victimisation, def lu la neex. Maire bi jël vidéo bi déposé ko à la police. Elle a parfaitement raison mu def ko. Elle a parfaitement raison mu def ko, parce que yow tey même yaay Mame Ndiaye Savon bu bonoon sax, yow yaa ko waroon a jël sang ko. Déggoo ma de, yaa ko waroon a jël sang ko, def ko ni lan yaay, noonu nga ko waroon a def. Mais tey da nga ñëw dóor ko ci kaw sénégalais yi, victimiser wu bañ tëj ko ci kaso bi. Tey nga ñëwaat encore bu bëgg a victimiser waat encore. Yow da ngaa war a sant Mame Ndiaye Savon ci li mu tax yaayam retiré plainte bi. Tey noonu nga waroon a def. Après ma dégg la nga ne carrément yow dangaa bëggoon a waroon ngaa yëg ci kaw porte plainte. Non, doo doon neex. Balaa ma doo xam ne jàmbaar nga rek, maman Vulgaire, nga xoola bi la yaay maman Mame Ndiaye Savon porté plainte, balaa ngay génne police nga dem porte plainte képp koo xamante ne tooñ na la, boobu lay neex. Donc li nga def du yoon, li nga def rafetul. Yaay Mame Ndiaye Savon ak lépp lu mu mënti demee rek, tapoter leen s'il vous plaît, il faut tapoter le live, tapoter leen. Ak lépp lu mu mënti demee rek, dangaa war a sóoraale ëllëg. Mais yow sóoraale woo ëllëg, sóoraale woo benn ëllëg. Donc yow boo bëggoon coow li jeex, barki yonent Yàlla Muhammad, coow li jeexoon na bu yàgg. Mais yow yaa bëgguloon coow li jeex, yow yaa ci doon bëgg am buzz, yow yaa ci doon bëgg nit ñi di wax ci yow. Man maa ngi lay doon xool de, di la bàyyi xel. Man ñaata at maa ngi lay défendre.
Power off.
Saa yoo jotee ak Mame Ndiaye Savon, défendre naa la, défendre naa la fii ñëpp di gis. À chaque fois ma lay défendre. Yow tey nga naan da ngay toog naan da ngay gërëm ay Awa Siki. Ah, yow kañ nga xam Awa Siki ba di commencé di ko gërëm? Parce que mooy moment bi nga xamante ne sénégalais yi dóor nga Mame Ndiaye Savon ci seen kaw, si la Awa Siki génn ñëw di la dooleel, Kaliphone Sall ñëw génn di la dooleel. Mais nit du fàtte dem. Ñun ak yow ñoo nekkoon fii ci TikTok bi, est-ce que daan nga ñu gërëm? Ñaata si ñun ñoo la daan défendre fii? Est-ce que daan nga ñu gërëm? Daawoo ñu gërëm, daawoo ñu gërëm. Donc tey nga bëgg naan da ngay gërëm ay kan? Awa Siki nga xamante ne moo toroxal sa yaay xarit boo xamante ne yéen a daan ànd bu njëkk. Est-ce que yow ça va dans ta tête? Nga toog fii di victimiser wu nii. Il faut arrêter ça aussi, respecter nit ñi. Ah, nga toog fi naan da ngay victimiser wu. Génn ci yi nga nekk, ci li nga nekk nga war a arrêter. Il faut nga arrêter li ngay def ni baaxul, parce que yow boo bëggee coow lu jeex léegi-léegi mu jeex. Ñi ciy wax yépp nga ne leen arrêté leen, comme ni maam def démb, arrêté leen, bu kenn wax ci coow li jeex na. Mais yow yaa bëggul coow li jeex, yow sa bopp yaa bëggul coow li jeex. Ah, nga toog fi di wax, nga toog fi di wax. Awa Siki dem monter benn vidéo boo xam ne ay duulu kese la. Ah, wujj maire bi jël ko def ci lu ko saf. Ndax lan? Benn catu ween bi moo feeñ, mu ngi toogoon doon def appel vidéo, doon waxtaan ak nitam, benn catu ween bi feeñ, ñu filmer ko, ñu mu capturé ko ba pare dugal ko jox ko Awa Siki di duul. Nga toog fi naan da ngay victimiser wu. Yow da ngaa war a sant tey Mame Ndiaye Savon. Tey da ngaa waroon wax Mame Ndiaye jërëjëf. Tey noonu nga waroon a def. Nga toog fi di fi wax sa waxu kasaw kasaw yi, nit ñi di la jay. Ah, génnal si li nga nekk waay, li nga nekk ni baaxul. Man danga maa bett, barke yonent Yàlla Muhammad, danga maa bett. Parce Que man musuma xalaat ne di nga am comportement bi ak fi nga jaar ak maam, ak yow fi nga jaar ak Mame Ndiaye Savon, nga toog fi sama waay, ah, di bàyyi nit ñi di wax di n'importe quoi ci yaay Mame Ndiaye Savon, dem ci ay commentaire am di ko daggal ay saagay ndey, di ko xas, di ko traité de tous les noms. Nga ne kooku yaay sa yaay la, kooku considéré nga ko ni yaay. Yow ñàkk nga yaay. Ah, yal na ko Yàlla yërëm te yéexuñu. Mais yaay Mame Ndiaye Savon moo war a nekk sa yaay, moo waroon a nekk sa xarit, moo war a nekk sa lépp. Même booy reyanteeg maam sax, moom yoonam du ci ne. Mais bu ci duggee, parce que ay doomam ngeen, tey nga retourné encore naan da ngay victimiser wu. Léegi déglu, non, tey li nga def dafa salte.
Power on.
Yow nga tooñ ba pare di làmmiñ bu rëy.
Bluetooth Mode.
Da ngaa tooñ. Boo bëggee dégg dëgg, da ngaa tooñ, ndax amoo woon droit, sama waay, di def li nga xamante ne mooy la.
Device paired.
Mooy yow toog naan da ngay gërëm aw sikki bay ree, di xaqataay, di ñaawal mère bi, di kokkali mère bi. Mais loolu la sa vidéo bi signifié, sa vidéo bi loolu la signifié. Voilà, nit du fàtte dem. Ñun fii lañ nekkoon ak yow, gaañe di la saaga, di la xas, di la wax lu nekk. Ma bañ ne carrément yéen ñi dugg ci diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante Maman Vulgaire, yéen a ngi def lu dul yoon. Yow fii la Adji Mass génn taxaw xas la, yekkalu lu mel ni Njaajaan Njaay, addina bi yëpp di ko dégg, ñëpp dal ci kaw Adji Mass, ñëpp dal ci kaw Adji Mass. Yow tey yow yaa retourné tey di wax ak Adji Mass, bàyyi Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne yëkkati na ay millions jox la ko, taxaw la nga ëmb sonn, mu taxaw la, jàppale la, siggil la ba nga jóg ca kanam, ba nga wasin, mu teral la. Adji Mass mi nga la defal loolu, toog ci biir TikTok bi xas la. Naka nga mën a jubóog Adji Mass, bàyyi ki nga xamante ne moo nekkoon ak yow guddeeg bëccëg? Man gis nga ñi ànd ak yow ci ànd naa fekk yow duma ñooña. Man dama laa mës a fonk, dama laa mës a jox cër, dama laa mës a bëgg. Mais ni nga def ni dafa salte, dafa ñaaw. Waxoon naa la ko depuis au début, nee naa la li nga def moom laa la mere, parce que amoon droit di jël Mame Ndiaye Savon di ko dóor ci kaw Sénégalais yi. Mais Sénégalais bi ñu demee ba xam ne carrément yow mi yaay fautif bi, yow mi yaay déconné, mais si la ñu bari reculer. C'est pas question que les Sénégalais ils t'aiment pas, les Sénégalais ils t'aiment beaucoup, bëgg nañ la, waaye comportement bi nga yor moo baaxul. Li ngay wane ak li am, c'est deux choses différentes. Te pourtant loola la Adji Mass wax. Lan la la Adji Mass wax? Nee na yow da nga hypocrite, nee na yow da nga seytaane, nee na yow jikkoy xaw ma nu mu ko tuddee, xam moom daa ngéwale, daa neex, xas la, yekk loolu mel ni njaajaan njaay. Tey nga retourné yow ànd ak ki nga xamante ne mooy kan, Adji Mass mi taxaw xas la ci kanam ñëpp. Vidéo yaa ngi fi, ah, mën naa la ko fàttaliwaat, waaye nettali xuloo xuloo la, waaye geste bi nga def ni rafetul. Mame Ndiaye Savon bi mu yëgee ne yaay ji da la porte plainte, mais attends, dafa bàyyi conteneur mi, dafa bàyyi conteneur mi. Nan la def? Dafa dem woo yaay ji téléphone, wax ak moom ne ko boo defee lii mooy duma la ko baal, illa yow mi diini duma la ko baal. Moom na xaj ci man, waaye man duma xaj ci moom. Moom na ma def lu ko neex, waaye man duma ko def. Waaye xanaa kon maama gën a gore, waaye xanaa kon maama gën a gore. Léegi yow tey nga génn ci police ba nga ñëw di victimiser wu encore encore. Yow nekkal nit, Maman Vulgaire, nekkal nit. Àddina amul solo, ñun ñëpp ay nit lañ, dañuy juum. Ñaar ñiy ànd ñooy mattante. Man am na ñu ma bëgg si TikTok bi fii, ñu jaraloon ma lu ne, waaye nan la ñuy def? Mais dañ maa mat te terew defuma leen dara, dama leen bàyyi ci biir, dama leen bàyyi ci biir ak ñoom li ñuy def. Xam ne ñoom seen xel moo tollu foofu, te musuma leen toppee dara, musuma wax kenn tous. Ah, yow nga bëgg a nekk fi naan sama waay, dangay nekk fi naan dangay victimiser waat encore, dangay def encore affaire picc. Génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga ne. Ku taxaw na la yaa nekk ci dëgg day fen. Aw sikki Dubaay, doomi xaram boobu nga xamante ne téegal ndayam rek moo gën. Yow nga toog naa danga koy gërëm. Kuy toog di yàq sa moroomu jigéen, di xas sa moroomu jigéen, di xas sa moroomu yaay, di ko yàq lu mel ne njaajaan njaay, tey nga toog naa da ngay gërëm kooku. Mais est-ce que yow ça va dans ta tête? Est-ce que yow yaa ngi nekk ak nit di xalaat, yow yaa ngi réfléchir? Man nag dama laa ruus, ndax dañ daan wax téléphone bi nga amee problème ak moom Mame Ndiaye Savon, bi ñu wootantee téléphone man ak yow, nga xamante ne dañ la waroon a takk, dama leen a wax ko, nga ne ma duma ko wax. Suba man ak yow dañuy wax ba ngay jooy.
Keroog sa jëkkër ji, sa jëkkër ji yaru ji, sa jëkkër moom musuma wax ci moom dara, parce que man dama mës a gis yar ci moom. Ñi bu ñu naan ay sàcc la ak ay njublang la, ay trian la, man gëw ma ko, gisuma ko, sama yoon newu ci loolu. Li ma gis ci sa jëkkër ji mooy am na yar, am na teggin, am na respect. Man loolu laa gis te man loolu la ma wan. Ma wax ak yow ba nga jël téléphone bi sànni ko, moom moo mujjee jël téléphone bi wax ak yow, wax ak man, ne ma: "Maman, garaawal, bàyyil mu sedd, bàyyil bu calmé rek, après ngeen waxtaan." Après woowaat naa la, ma ne la wax ko, nga ne ma: "Non maman, garaaw, bàyyil mu sedd." Nga wax ma lim la def, li nga ma wax, ma xam ne lii métti na la, te loolu kuñ ko wax mu métti la, damay comprendre. Musuma bëgg sa diggante ak moom mu yàqu, waaye tey nii li nga def nii, mais attends, man je préfère seen diggante yéen ñaar mu jeex abadan daay mana, parce que c'est lâche, c'est tellement lâche de voir ça. Mooy lan? Yow nga ne yow sama xarit nga, ñaa daan ànd bu muy metti, yow yaa fi toog ne yow bi nga ëmbee sa doom yi, moom moo la jàppale, moom moo la taxaw, moom moo la dimbali. Mais il faut voir ça d'abord, il faut voir ça d'abord. Bu méttee sa da ngay fàttaliku démb. Yow xam nga ne boo bëggee téegal maam, mën nga koo téegal foo xamante ne yéen ñaar kese la ngeen téegalante, parce que tàmm ngeen ko, xamante ngeen ci, bañ ngeen ko, yéen ñaar da ngeen nuroo ci lépp. Tey nga toog fi encore di justifié wu fii nga nag, fii nga nii nga defoon ba dóor yaayam ci kaso bi nii. Ah, ndax sa victimisation bi nga def ni Sénégal yëpp ñëw dal ci koom, saaga ko, xas ko, traité ko de tous les noms. Mais tu penses que ça c'est normal? En tant que yow nga ne yaay nga quoi, yow en tant que yow maman vulgaire nga ne yow yaay nga, nga jël sa xarit bii nga xamante ne féete na la guddi, féete la fépp, c'est comme ça que tu le remercies? Mais kan la ñuy defal lu baax léegi jamono ci? Kan la ñuy defal lu baax? Dama lay laaj, kan rek la ñuy defal lu baax? Ban nit la ñuy defal lu baax jamono ji? Donc déglu li nga wax. Ah, il faut arrêter, ah, il faut arrêter. Boo toppee ñi si réseau bi nii, billahi wallahi tallahi, dañ lay yàqal, dañ lay sànq, dañ lay sànq, parce que ay naafeq lañ, bëgguñu la. Tey maman vulgaire, tey yaay Mame Ndiaye Savon moo waroon nekk ci tànk yi bon, barke yonent Yàlla Muhammad, nga suturaal ko ba kenn du yëg. Mais tu l'as pas fait, tu l'as humilié, humilié ko ba pare ñu tëj ko ci kaso bi, ñu génnaat encore ñu koy jiiñ loo xamante ne dara amu ci, ndax toog na di waxtaan wujjam, xaw ma lu mu doon, benn nit boo xamante ne moom lu Yàlla xam doon def lu ko neex, jël lan vidéo, jël benn photo, ah, capturé ko, benn cat wen bi feeñ. Léegi nag mu jël ko dem dugal ko naan li ay vidéo lomotif. Mais ngeen yaakaar Miss ñàkk na fayda bay am ay lomotif, xam nga lomotif, xam nga noo leen ko tuddee. Ah, yéen kañ ngeen di nekk ay nit? Ay nit bu ñuy ànd dañuy amante yërmande, dañuy amante respect, ku ne day comprendre sa morom. Li nga def ñaaw na, ñaaw na trop nag. Voilà, man rafetlu ma ko de. Man bi ma ko dégloo dama wàcc sangu rek sama waaye déglu vidéo bi dama tiit, mooy cinq ma saw fi ma taxaw. Nga toog di victimiser wu encore. Xoolal sa vidéo bi yaa ko def. Lii la, lii moo tax ñu porter la plainte. Lii la.
Man dama doyal.
Lii moo tax ñu porter la plainte.
Awa Cissé, sa yaay laa bëgg dem toogal. Awa Cissé, fan la yaayam dëkk?
Dégg.
Wax fa dëgg Yàlla nag, Awa Cissé, baalal ma rek. Parce que Alxuraan, Awa Cissé, président laay ma suuf.
Lii moo tax ñu porter la plainte. Dama koy playwaat.
Wax fa dëgg Yàlla, Awa Cissé, man dama doyal. Baax na. Awa Cissé, sa yaay laa bëgg dem toogal. Awa Cissé, fan la yaayam dëkk? Wax fa dëgg Yàlla nag, Awa Cissé, baalal ma rek. Parce que Alxuraan, Awa Cissé, président laay ma suuf.
Yow looy dox di toog ak yaay Awa Cissé? Lan ngay dox di toog ak yaay Awa Cissé? Lan ngay dox di toog ak yaay Awa Cissé? Lan ngay toog di gërëm Awa Cissé? Fii ñaata nit, maman vulgaire, ñoo toogoon doon la satis, doon la gunge, bu neexee bu naqari ñu gunge la. Bi ngay am ak problème ak ndogay karaak ak ay affaires yi sewaan yeeg yooyu, ah, seen problème yooyu, sénégalais yi dañoo génn soutenir la. Boobu ana Awa Cissé? Boobu ana Awa Cissé? Xaw ma Awa Cissé, xaw ma Awa mbaam. Ana boobu Awa mbaam xuux? Ana mu? Ana boobu Awa mbaam xuux? Man maa fi nekkoon ak keneen ak keneen, ñun ñoo fi nekkoon doon la soutenir, doon la dooleel. Tey nga retourné naan da ngay nekk fi naan da ngay gërëm ay Awa Cissé. Yow xam nga lu tax ñu yóbbu la ci kaso bi, ñu yóbbu la ci police bi, safur la. Xam nga ko, ndax man yéenoo ma la nga dugg kaso, yéenoo ma la nga dugg police, waaye li nga def dafa salte, c'est tellement lâche, lii yaa ko def.
Wax fa dëgg Yàlla, Awa Cissé, man dama doyal, baax na.
Awa Cissé, sa yaay laa bëgg dem toogal. Awa Cissé, fan la yaayam dëkk? Wax fa dëgg Yàlla nag, Awa Cissé.
Ñuy saaga yaay Mame Ndiaye Savon, ngay gërëm Awa Siki, di gërëm ndeyam, bëgg a dem seeti ndeyam. Ñuy Awa Siki di saaga yaay Mame Ndiaye Savon, di ko xas, di ko wax lu nekk. Yow nga toog naan danga koy gërëm. Lii moo tax ñu porter la plainte. Waxal dëgg sénégalais yi, li am, li am, wax ko sénégalais yi. Même boo bokkul ci complice vidéo yi sax, d'accord, waaye am nga ci rôle boo ci joué. Rôle bi ñu ci joué mooy da ngay toog sa live di def ay manière, def ay gaarwaale, def yi kenn xamul. Mais loolu rek c'est du fautif. Donc yow yaa war a changer, yow yaa war a génn ci coow li mu jeex, parce que sinon coow li mën na jur loo xamante ne ëllëg ci biir, billahi doo ci mucc. Te loolu kenn ñaanu ko Yàlla, kenn ñaanul Yàlla loolu. Donc yow yaa war a nekk nit, yow yaa war a dellu si waat sa xel. Ñii ngay tax, ñii ngay gis nii, ñu naan la ay mama sëlak dugg na fi, génn fi. Barki yonent Yàlla Muhammad, dañuy xëy bëgg lu ñu ndékki sax duñ ko am. Dañ koy bëgg, duñ ko am. Yow nga toog fi naan da ngay victimiser wu. Pourquoi ngay victimiser wu? Lii pour lan la? Ana vidéo yi sax? Lii pour lan la? Ah, ça c'est quoi? Lii pour lan la?
Ci 18 heures dañ jot plainte. Plainte bi dëgg la. Ñu jot plainte, plainte boo xamante ne ni dañ ne peut-être dama envoyé ay vidéo Awoush Kitty. Ma koy nuyu bu baax te du ma jug ci di la nuyu. Dëgg Yàlla, parce que sekkuñu dara man ak yow.
Yow war ngaa nuyu Awoush Kitty, war ngaa nuyu Adji Mass mi nga xamante ne moo taxaw ci penc mi toroxal la. Est-ce que Mame Ndiaye Savon dalaa toroxal ci penc? Dama lay laaj rek, est-ce que Mame Ndiaye Savon dalaa toroxal ci penc? Ah, est-ce que mës na la koo def? Mësula ko def. Yaay Mame Ndiaye Savon dalaa toroxal ci penc? Toroxalu la, ndax diggante doom ak ndey la. Moom am na droit saaga la ndey, am na droit xas la, am na droit wax la lu ko neex, parce que amoon nay maman yoo xamante ne gisoo woon kenn, moom rek nga daan gis. Amoon na maman yoo xamante ne déggoo woon kenn, moom rek nga daan dégg, moom kese nga daan dégg. Yow nga def sa njombe ba pare, ba sénégalais yépp ñu ci bari ànd ak yow ci wàllum naafeq, ànd ak yow ci loolu, ñu dem ba ci biir xam ne carrément lii y a quelque chose qui va pas, ñoom ñëpp ñu retourné waat joxaat maam bopp. Ah, waaye génn ci li nga nekk, waaye lii rafetul, lii ñaaw na, lii jekkul ci ay nit yoo xam dañ daan ànd, lii naayisul. Lii nga def ni c'est tellement saleté, c'est pas bon. Man nag bu yeboo nga porter plainte, ndax man su ma ñëwee Sénégal, man je règle mes comptes. Man j'ai pas peur de ça, ay police ak ay n'importe quoi yi, man ragaluma ko. Mais li nga def moo rafetul, li nga def moo jekkul. Déglu, ah, da ngay gërëm Awoush Kitty doomeram bi ki daa jër gërëm.
Naa fi problème nga taf ma laay fal ma wax nit ñi dem leen ngeen jënd, te loolu geste de reconnaissance la.
Man ñaata yoon laa la laay fal? Ñaata yoon laa def ci yow live? Ñaata yoon laa jënd ci yow? Am na tee yoo xamante ne dama ko jëndoon, mais lan nga wax? Dama ñëw bëgg a jënd tee yi, nga ne ah Mama Diatta, tee yi boo ko jëndee maye ko. Te est-ce que xam nga ndax man bëggoon naa maye tee yi? Est-ce que xam nga loolu? Mais dangaa wax mën a communiquer, ma bàyyi la ak tee yi, ma ñëwaat encore jëndaat yeneen, ma woo la téléphone, ma woo la téléphone, ma jënd, ma woo la, jotuma la, parce que nga waroon livrer ji, affaire yi jël temps. Mais man je suis pas quelqu'un ki nga xamante ne damay fatt ay nit. Man du ma genre boobu, du ma genre boobu. Nan laa def? Damaa bay lu yàgg, ma door la woowaat ci nga koy door a livrer. Te su ma neexoon nag ma ne eh maman mii kay mooy dugg na fi, génn fi, mais defuma ko parce que man damay comprendre nit. Yow tey nga toog fi sama waay, ah, nga toog fi jël sa xarit bi di ko dóor ci kaw sénégalais yi. Lii pour lan la lii? Te yow xam nga ne carrément yaa tooñ, yaa nekkul ci dëgg, yaa toog di gërëm Awoush Kitty mi nga xamante ne mu ngi saaga ndey sa ex xarit, di ko yekk lu mel ni njaajaa njaay. Tëjil commentaire yi waaye, tëji ko, tëjil commentaire yi sama doom, tëjil.
Dëgg Yàlla, mosuñu déggante téléphone. Amuma encore une fois sax numéro Awoush Kitty, mosul wax allo, ma ne allo, sant naa Yàlla.
Amoo numéro Awoush Kitty, kenn du ko weddi, kenn du weddi ne amoo numéro. Loolu moom ku ci tuur sa loxo moom ma neex ma xam ne dangaa ñemee bàkkaar, ndax man dara leeruma ci, du dëgg. Waaye rafetoon na Rafetoon na nga ne aw sikki, xoolal, bàyyi coow li mu jeex, bàyyil coow li mu jeex, ndax kii sama yaay la. Rafetoon na, jekkoon na nga ne kii sama yaay la, lu mu mënti doon sama yaay la. Ndax boo xalaatoon sa yaay ji nekk ca yawmal xiyaam, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu xaare ko àjjana, yàlla na dee di noflaayam ci barke yonent bi. Boo ko xalaatoon noonu rek, barke yonent Yàlla Muhammad, coow li jeexoon na. Mais yow yaa bugguloon coow li jeex, parce que yaa ngi ci doon gañe xaalis, nit ñaa ngi doon ñëw ci yow di jënd. Yaakaar ne yow boo jaayee Mame Ndiaye Savon du jaay. Ah kay, parce que yow da ngay lekk sa wërsëg, maam day lekk wërsëgam. Xulu xàq war a kaana mu ran, dañuy waxante dëgg. Yow da ngay lekk sa wërsëg, maam di lekk wërsëgam. Te yow tey noo mënta mel tey, ginnaaw Yàlla yonent bi maam la. Te man je suis tellement fier de ça, dama cee amee mbégte. Yàgg naa ko wax keroog bi ngeen di jote seen jote yi métti yi, ñu toog di leen live fa di leen ñàkk lu mel ni njaajaan njaay. Fii laa toog taal sama live, ñu ci bari. Ñaata at yaa ngi nekk ci TikTok bi? Ñu nekk ci man ak yow ak Maam Ndiaye, ñun ñëpp ñu nekk ci. Ñaata nit ñoo la am ñu la défendre jamono ji ak ñi la daan défendre bu njëkk? Ñooñu fàtte nga leen. Ñi la daan défendre bu njëkk fàtte nga leen. Nit gis nga ko, waaw, boo mënee fàtte Maam Ndiaye kay, ah, war ngaa mën a fàtte Mama Diatta, war ngaa mën a fàtte keneen ak keneen. Boo mënee jël Adji Mass mi la xas, traité la de tous les noms des oiseaux, wax la lu ko saf moom Adji Mass, ah, nga retourné àndaat ak Adji Mass, kon moo lay wan ne yow bokkoo ci nit ñi, bokkoo ci nit ñi, bokkoo ci nit ñi. Ndax boo bokkoon ci nit ñi doo xalaate noonu. Man chaque jour ma wax ko, danaa la man ku saaga sama ndey ma xaraamal la. Man Jaata laa sant, barke yonent Yàlla Muhammad. Ku ma xas ma araamal la illa yow mi diina, te fu ma dajeek yow def la ko, barke yonent Yàlla Muhammad. Boo mënee xeex ma wala maa la dàq xeex junni yoon. Loo jàng ak loo jàngul du benn. Mais yéen da ngeen di toog ñu xas seen ndey yi, saaga leen, tere leen de tous les noms des oiseaux, après ngeen jubawaat nekkaat ay gaañ. Mais c'est quoi ce délire? Mais yéen xanaa doo leen respecté seen yaay yi? Ah, doo leen fonk seen yaay yi? Non, c'est pas normal. Waaye li nga def ne ñaaw na trop, maman Vulgaire, c'est sale quoi.